Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Coow lu nee na kur sur Actubuzz. Déglu leen ma nettali leen ko. Ki nga xamante ne moom moo di Am Zozo ak ki nga xamante ne moom moo di Nabou GP, xeex bu méttee métti foofee nga xamante ne rek ca diwaanu États-Unis. Moom ki nga xamante ne rek moom moo di Nabou GP nag, gannaaw ba ñu fa amee nag xew gu rëy rëy, moom Am Zozo nag daal di jël kàddu ci bile xew rek di gaaral ki nga xamante ne rek moom moo di ki nga xamante ni Nabou GP. Am Zozo ne na ko duma apprenti benn jéeg, lépp lu ma tax samay or man maa ko moom. Moom Am Zozo nag jamono gii nag coow li daal dina koy topp ci internet bi, foo tourné rek gis li nga xamante ne rek moom moo di photom ñu koy wili pande. Nag jamono gi ki nga xamante ne moo di Nabou GP foofu la daal di jug rek sur Actubuzz à travers Feeling Dakar TV. Moom Nabou GP daal di jël rek chaise rek xaañ ko ko nag lang ga ngénte la nag daal di tas, foo sànni mbatt mu toj. Gambien yeeg yooyee nga xam ne rek ñoo fa daal di nekk jamono gi nag, ñoom ñëpp nag jug rek di àtte li nga xam ne rek moom moo di bili xeex nga xam ne jéggi na dayoo lool. Mu mel ni rek jamono gi Am Zozo dóor yooyee nga xamante ne rek ki nga xamante ne moo di Nabou GP daal dina koy teg ci ndoddam nag, ak ki nga xamante ne moom moo di Adamo ma ngi koy daal di publier internet bi, foo sànni mbatt mu toj. Tey daa ñëpp daal di xëyee ak ki nga xamante ne rek moo di Am Zozo, loolee nga xam ne rek daal di na koy dal. Moom Nabou GP rek nee na dawu ci yota, si c'était à refaire da koy daal di def. Ñu ne ko déet waaye Nabou, mu ne nag du ma dem ci benn xew kenn di ma fa gaaral, rawatina rek ki nga xamante ne rek kenn xamul lu mu doon. Du samay kàddu. Mu mel ne rek jamono gi moom Am Zo nag foo tourné ñi ngi koy def à la une ci internet. Moom Linda bu déchéance nag, actrice boobee nga xamante ne rek ca Marodi TV nag, gannaaw bi nga xamante ne rek dañ ko daal di def demande en mariage ci jour anniversaire, mu nekk surprise nag jamono gi muy waajal li nga xamante ne rek moom moo di mariage. Mu mel ne jamono gi ci suñuy célébrité rek nekk ci petit écran yi rek jamono gi yile actrice nag ña ngay def feu flamme ci li nga xam ne rek moom moo di yile mariage. Gannaaw yaa Awa Rasoul, c'est autour de Linda bu Marodi TV bu déchéance nag, mu nekk nag demande en mariage boo xam ne mi ngi def it di def buzz ci internet bi, foo tourné rek ñu koy daal di gis ci yile image. Mu nekk nag image bu viral boo xamante ne mi ngi jox ñëpp rendez-vous. Nee na foofee nga xamante ne rek ci hôtel Azalaï la fas yéene defee li nga xamante ne rek moom moo di bile mariage. Moom Betty, animatrice boobee nga xamante ne rek diwaanu Walfadjri nag nekkoon ganu confession bu Mam Kumba, moom Betty daal di yëkkati ay kàddu jëmale ko rek ci baayu jiitleem. Nee na sax naam jombale na kaa woowee baayu jiitleem, ndaxte kat téye bi nga xamante ne rek téye na leen ko, waaye itam nee na ñu nekkoon juróom, mu doon loo xam ne rek lu ko marté ba sax bi mu génneeg àdduna ak léegi daal dinay def at. Nee na nag mu dund ci lu metti. Moom Betty daal di defaate bile parcours ba jooy ci ki nga xamante ne rek moom moo di ci waay juróom bu góor gi, waaye itam mu yëkkati ay kàddu yu am solo ci jigéen bu nekk ci média te amoo borom kër. Nee na koo yaakaar ak koo yaakaarul, ku la mag ak ku la magul, ñëpp lay bëgg a doxaan. Nee na nag suñu borom mayu ko mu am bant, c'est-à-dire doom mu di tout tànk. Nee na nag des fois da koy manqué lool, waaye nee na ak lu mën a am ci àdduna day sant Yàlla, xam ne suñu borom moo ko bind, moo ko sàkk. Bu ko joxee doom day jël, bu ko joxul mu xam ne rek naam li gën ci moom la ko suñu borom daal di defal. Moom Betty, animatrice boobee nga xam ne rek nekk ca diwaanu Walfadjri ab diir, bile confession la daal di waxtaanee ki nga xamante ne rek moom moo di Mam Kumba. Carnet Rose Ndeye Ndiaye boobee nga xamante ne rek moom moo nekk ca diwaanu Thiès nag jamono gi daal dinay am li nga xamante ne rek moom moo di une princesse. Ndeye Ndiaye nag buñ ko waxee xel yëpp dem ci Clara, waaye itam buñ ko waxee xel yëpp dem ci li nga xamante ne rek moom moo di bété bété. Moom ki nga xamante ne mooy Ndeye Ndiaye nag, naka ni démb nag daal dinay am doom bu jigéen nag, safeyon baay gisuñu ko ci li nga xamante ne moom moo di écran yi. Dem na sax ba ñu ngi naan coowal Clara googee nga xamante ne am na ab diir, ana Ndeye Ndiaye mi nga xamante ne saa su nekk rek ku gis Clara gis ko. Ndekete yoo Ndeye Ndiaye daa nekkoon en état ba tax na daal dinay accoucher doom bu jigéen, ñu koy gis foofee nga xam ne rek moom moo di ci internet bi à travers Feeling Dakar TV. Moom Betty nee na ba léegi mi ngi jooy ki nga xamante ne moo di le feu Sidy Lamine Niasse, nekkoon papam waaye itam nekkoon ku sori woon ci moom lool. Wax na sax ba daal di jooy ci ki nga xamante ne rek moom moo di Sidy Lamine Niasse bu Walfadjri. Betty nag ku ko xam xamee ko Sidi Lamine mu yàgg lool itam, te nee na bougé wul yota foofee nga xamante ne rek moom moo di ca Walfadjri. Lady Jama lañ koy daal di wooyee. Moom Ami Léa saa su nekk rek muy gën di belli foofee nga xamante ne rek moom moo di ci bile série, mu nekk koo xamante ne rek jamono gi réew mi ñëpp a ngi koy bàyyi xel ci li nga xamante ne rek moom moo di ci série boobee nga xamante ne rek moom moo di Lady Jama. Adiouza en mode Moubarak nag la daal di def vêtu wu bel ci li nga xamante ne rek moom moo di tenue bu bleu bic. Moom Adiouza nag jamono gi mi ngi def buzz def it. Gannaaw nag ba léegi nag moom Adiouza ma ngay jooy ki nga xamante ne moom moo di Aziz Dabala, waaye itam du tax du tee saa su nekk rek ñuy gis ay publication yoo xamante ne rek yile image wala naam ay vidéo yoo xamante ne rek amoon na ci ki nga xamante ne mooy Adiouza ak ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala, muy répétition muy clip. Mu mel ne rek génnum àdduna Aziz Dabala marqué na lool ki nga xamante ne rek moom moo di Adiouza.
Ki nga xamante ne rek moom moo di Mbaye Peex nee na du ma takk géer, du ma may sama doom géer. Mbaye Peex moo daal di yëkkati yile kàddu. Mu mel ne rek le communicateur traditionnel Mbaye Peex def na révélation de taille boo xamante ne rek ci problème caste bi nga xamante ne Sénégal, géwél, géer, ñeeño, tëgg nag, saa su ne mu nekk actualité. Mu daal di yëkkati yile kàddu. Moom géwél gi nag di Mbaye Peex nag nee na j'épouserai jamais une fille ligne noble. Waaye itam noonu la ko daal di waxee, ñu koy xamal ci olof mu di ab géer. Yemul ci loolu, moom Mbaye Peex kàddu yi mu ci duma may itam sama doom ab géer, mu mel ne rek ku la bañ danga koy daal di bañ, wala itam ku la xeeb nga daal di koy xeeb. Mbaye Peex kàddu yi la daal di yëkkati, fa mu ko teg nag moom yeyoon na ko jamono ji. Nee na du ma takk géwél, du ma may sama doom géwél. Yooyu yëpp ak ay coow la yoo xamante ne Sénégal saa su nekk rek ñu koy waxtaane. Moom Rangu jamono gii nag kenn gisatu ko. Ñu ne Rangu fan la ne, waaye dafa mel ne rek Rangu daal dinay dellu si waat. Rangu sera jugé au mois de décembre lañ daal di wax. Ci décembre gi ñu jëm moom Rangu dinañ ko daal di jugé. Ñu ne déeta waaye Rangu lu mu def ba ñu fas yéene ko jugé? Bu ngeen ma teewloo ma daal di leen ko wax. Ñu ne poursuivi pour association de malfaiteurs, prostitution, diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs, défaut de carnet sanitaire et violation sur la loi de l'état d'urgence. Fatoumata Bari alias Rangu, 5 décembre lañ ko fas yéene jugé. Mu nekk nag mbir mu jéggi dayo boo xamante ne daal dina koy topp ci atum 2020. Les Échos di ko daal di biral ak i fësal foofee nga xam ne rek nekkoon na fa animatrice ca diwaanu Sen TV. Waaye ki nga xamante ne moom moo di Rangu itam daan def li nga xamante ne moom moo di yendu ay piscine party. Yéen a ngi koy fàttali ku mu amoon le 27 mai foofee nga xamante ne moo di ca hôtel Ngor Timis. Rangu boobu nag juloon coow lu bare bare en période de Covid 19. Moom Rangu nag dajale woon ay nit ñu bari daal di def ab piscine party. Ñu ñuy xamal ne Rangu dina taxaw ci kanamu procureur naka ni nag mois de décembre gi ñu jëm. Cause boobee nga xamante ne rek am na ca nag, ñoo ngi koy daal di fësal ak biral. Mu mel ne rek jamono gi xaw ma ku coow toppul, waaye dafa mel ni rek Rangu coow topp na ko lool. Mu nekk nag mbir mu jigg dayo boo xamante ne foo tourné ñu ngi koy daal di waxtaanee. Am nag amul, ñu ngi xamal ne naka ni tey jii ci àjjuma ji nag Mor Mané dafa fas yéene takk ñaara. Bu ñu nee Mor Mané na góoru Daba Sey di borom këru Daba Sey ba noppi nag daal di jël njëkke bi may ko ki nga xamante ne rek moom moo di Daba Sey, moom mi nga xam ne rek Sénégal ñëpp xàmmee nañ ko ci baat bu neex mi. Ñu ngi xamal ne Mor Mané ma ngay takkee jabar foofee nga xamante ne rek ca diwaanu Louga, may ko 3 millions. Yemul ci loolu, jël Daba Sey daal di koy jox première njëkke bi. Mu nekk mbir bu jig dayo boo xamante ne à travers Kawteef ñi ngi ko fay gis, feneen ak feneen ci image ñi ngi ko fay gis. Ak lu ci mën ci am sur Feeling Dakar TV ñi ngi xaarandi bi le xew. Am nag amul du samay kàddu, ak ci bés nañ koy daal di waxtaanee. Ba tax na ak lu ci mën ci am, nañ jàpp ni Daba Sey moom la ñu daal di may li nga xamante ne rek moom moo di première njëkk bi. Première dame Marie Khone Faye foofee nga xamante ne ci diwaanu Chine def discours bu am solo. Yemul ci loolu, gën a valoriser li nga xamante ne moom moo di le made in Sénégal foofee nga xamante ne ci diwaanu Chine. Mu nekk nag image boo xamante ne rek daal di nay touché wala naam tooyal na xol yépp ci li nga xamante ne rek noonu la daal di sañsee foofee nga xamante ne rek moom moo di ca diwaanu Chine. Waaye li wax ji bari bari, bu leen fàtte ne Rango dina dem foofee nga xamante ne moom moo di ca kanamu procureur. Waaye Daba Sey nee nañ tey kat day am wujj te moom mooy première njëkke bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.